Way Walfadjri toll na temps dafa bokk ci émission phare yi demoon Walf, muy njiinum Sénégal, ndaxte di nga ca dégg lu jëm ci réew mi, parce que bu ñuy commencé dañuy commentaire réew mi, wax ci réew mi, doxalin beeg tout ça, ak lan moo war ak tout ça, wala sunu gis-gis, wax ko ci teg folklore, wax ci nit ñu baax ñi, wax teg ay ndaanaan, Jabu Famay, Sunjulu, Medina Sabax, teg wayu joolaa, teg wayu séeréer. Yooyu moo nekkoon sunu liggéey Walfadjri. Bi ñu ñëwee itam FM Sénégal aussi dañ ko continuer. Et puis ñu bëri ñu dakk ñu ko daan déglu Walfadjri dañoo daw di ko déglu si FM Sénégal.
Voilà, nga nekk ci loolu, en même temps ngay defaat li nga xam ne rek moom moo di làmb, wala làmb ci biir foofu la la fekk?
Non, làmb est-ce que jiituwul sax? Làmb jiitu, parce que commencé naa reporter làmb. Waaw, parce que bi ma ñëwee Walfadjri, li ma fa jëkk a def mooy làmb.
Walf nga njëkk a nekk ci rajo wala?
Ci rajo. Ci rajo Walfadjri laa comme booba xaw ma dara di man fi tama fa yóbbu woon.
Looy wax nii?
Ah non, booba damaa xam dara ci rajo. Mais comme que dama doon bind ci journal langue nationale, ci benn journal. Mais ñoom ñu gis li may bind, ñu ne mais kii lii muy bind war na ko mën a wax.
Wax dëgg la.
Looloo ma ci yóbbu, ma ne ah bon, ñu ne ma waaw, ma dem di essayer di def nànk-nànk, muñal nan ma.
Waaw, Walfadjri.
Waaw way mu ne may noonu nan maa dàq bu yàgg, parce que bu ma ñëwee bind man noo newoon sama xel du wax ja. Mais au fur et à mesure may wax. Et puis fekk fa ay nit ñu baax, Ablaye Lam, Reine Marie Faye, doyen yi quoi.
Waaw.
Ah, ñoom ñaar ñu jàppale ma. Plus nag les autres ñi nga xamante ni ñëpp ñun ak ñoom, man ci rédaction bu njëkk balaa bokk.
Da nga daan def journal?
Ah, dama daan def journal, def revue de presse, def avis d'expert. Man lu ñuy def ci rajo rek dama ko doon def. Am na ñoo xam ne ma defoon revue de presse moo leen gënal, parce que man sama revue de presse daawul am ñambaas.
Da ngay ñëw wax li fi ne.
Li fi li nu bind laay wax. Am na ay kilifa yoo xam dañ ko daan wax rees lees. Ne ko mais tiens, Bécaye il est le seul buy def revue de presse, doo ci dégg leneen lu bokkul ak revue de presse. Moom revue de presse rek lay def. Waaw, parce que man loolu laa xamoon. Ci noonu laa évoluer, di def revue de presse, di def journal. Journal bi aussi maam lee sama ko jox. Reine Marie Faye waroon na ñëw, feebar. À midi et demi ñu woo ma, jox ma journal français bi, ni ma lii mooy journal français bi. Fexeel ba mu doon journal olof. Waaw, ma ni ko lees maa bañ. Maa bañ, man du ma def journal, man nitu làmb la ak folklore ma fii ni. Mu ne ma à chaque jour nga nekk ci rédaction bi.
Lii da koy def.
Su ma rak da nga koy defa. Après génn dem yoonam, bàyyi ma ak journal, kenn newu fa, man doo nga fa ne.
Waaw.
Ak quelques journalistes. Ak le technicien Badji, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Noonu ma dugg. Benn waxtu jot na fii ci Walfadjri, mbokk ñu dikk ci xibaar yi, li ci gën a fës, temps temps temps, dóor dem, fekk lees ñibbiwul, mi ngi toog ci otom, taal rajo di déglu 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 ba journal bi xaaj, muy dugg sport, muy yéegaat ma bon, ndekete yow da nga maa yeb yow. Tu vas faire le journal maintenant.
Nga commencé di def nag journal.
Waaw, commencé nag di def journal. Après benn jour tamit Aliou Ndiaye, revue de presse, Aliou Ndiaye ne ma grand, kaay def revue de presse. Ma ne ko revue de presse? Mu ne ma waaw, da ngay lire rek tekki leen wax fi. Am na ci yoo xamante ne ni en français xamuma ko woon moment boobu. Mais xam nga, gis nga sukaa loo yàgg rek, ku yàgg ci teen bi baag bi fekk la ci. Nit du munuma baaxut. Munuma, yal nañu ci Yàlla musal. Man yu bëri yu ma def ci média munuma ko woon, mais du ma ni munuma. Dama koy def. Aliou Ndiaye ni ma grand, yaay def revue de presse fii, ku fii def revue de presse nekk fii yaa koy def. Ma jël bind def revue de presse, ñu ne ma voilà, lii ngay wax mënoo def revue de presse.
Polyvalent.
Avis d'expert, journal jot, ñu jox ma ay homme politique, jox ma question yi, tout ça, ma posé, waxtaan après. Comme ça nag ma dem ba am habitude bi naturellement.
Waaw.
Et puis man sama lépp ci naturel nag laa koy def. Man sama duma fi nekk di tricher wala may toppandoo kenn. Benn yoon laa mos a toppandoo Hadj Mansour Mbaye, maam lees su naawal ma làmb la woon. May reporté ba si ak naan ndeysaan.
Ndeysaan.
Lees ni waxee boy fii yooyu amu fi de. Bécaye Mbaye laa soxla. Bu ma soxla woon Mansour Mbaye, sama pa sama xarit la. Ma dem jëli ko. Yow laa wax. Indil ma Bécaye Mbaye. Waaw, après ma xam ne il a raison.
Nga jël Bécaye.
Parce que c'était un professeur lees. Jàngal ma lu bari Walfadjri. Moo tax vraiment je remercie beaucoup Sidy Lamine Niasse, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, ndaxte bëggoon na ma, boole woon na ma ci njabootam. Bi may yóbbu Màkka, man ñi ma àndal ñëpp Ñas lan sant.
Déedéet.
Ñëpp Ñas lañu sant. Ay jarbaatam, ay rakkam, ay doomam, liiree sax da leen a yóbbu woon.
Waaw, ndeysaan. Moo tax bi nu ñëwee, ndeysaan, amoon na benn doom, waaye xam nga nan la tuddoon, waaye bi nu jógee Màkk, 4 jours, 5 jours après la gaañu quoi. Waaw, foo xale bu Sidi bëggoon, ndeysaan.
Sant ko Yàlla.
Ah, Sidi ku baax. Waaye adduna mel noonu.
Dëgg la.
Moom it maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma.
Ak génération bi ma nekkandooloon Walfadjri, ku ci nekk dafa am loo ma jox.
Dëgg la.
Ku ci nekk am nga loo def ci man. Yooyu nag laa
jël ba def ko muy benn.
Benn mu doon Bécaye Mbaye. Ah, fàtte waaye sama boy bi.
Boobu Walfadjri la woon wala 2S?
Boobu 2S la. Walfadjri, musuma liggéey ci télévision Walfadjri.
Ci
Man rajo Walfadjri laa musa liggéey. Bari naa, bari naa les vrais gars de Walfadjri liggéeyuñu télé Walfadjri ah.
Ah di.
Ah non, ay Mamadou Ibra Kane, Aliou Ndiaye, Ismaël kii Lo, ñoom ñëpp ah. Kenn liggéeyu ci télé Walfadjri.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp rajo ba la ñu liggéey. Rajo ba nag mooy base télé bi. Doole télévision Walfadjri yëpp rajo ba la.
Dëgg la.
Waaw, boobu moo doon équipe type ba quoi. Waaw, classement ba boobu laa la ne Sandiogou remplaçant la ci.
Boobu yaa ngi waa boobu yaa fa nekkoon level bu mag bi, macha Allah.
Waaw, boobu, mais quand même maa ngi gis ni télé bi mi ngi évoluer bu baax a baax.
Dëgg la. El Hadj Bécaye dem deux.
May ñaanal Cheikh ah. Cheikh Tidiane bi ñuy dem Màkka 84 nii la toll.
Xale bu ndaw la woon.
May jàpp ci loxo bi di daw.
Ndeysaan.
Bu ñu ñëwee ne tonto tonto bu kaaba gi dafa amoon benn genre pied nii la. Dañuy tere ko fa yéeg. Moom ca lay yéeg.
Taxaw ca kaw moom Cheikh Niass.
Maa ngi moom fa la ñuy yéeg. Naari naan xaraam xaraam. Xam nga naari ñoom da ngay man ko yow taw fii ba Sénégal nga naan ma xaraam. Fekk nga kott kaaba gi fóon fóon fóon.
Ndeysaan, foofu nga njëkk a demee Màkka.
Fa laa jëkk si dee ma jëkk a yóbbu Màkka.
Ndeysaan, voilà, muy El Hadj Bécaye.
Muy El Hadj Bécaye.
Donc nga ñëw rek dugg ci làmb, percé ci, nekk 2S, toj fa.
Waaw, làmb bi may nekk ci rajo dama daan xool paa yi bu ñuy liggéey RTS ni ñuy liggéeyee neexuma. Mais ñii paa yi dañ ko bëgg a yombala ah. Lii làmb du dem. Yaa ngi am Tyson, yaa ngi am diw, yaa ngi am diw, mais ñii doo leen valoriser ñu dem seen yoon. Mais ñoom seen taabal bi la ñuy toog rek teg micro bi, ñu may leen 30 minutes ñëw. Ma ni non, man du nii, ma ñëw dugg ci kër yi. Dugg ci kër mbër, dugg ci dëkku mbër, dugg ci wax ak jabaru mbër, wax ak yaayu mbër, wax ak koñu mbër.
Innové.
Innové, dugal leneen.
indi lu Bees.
Fexe ba làmb ji ma dugal ko ci salon yëpp. Fexe ba ku reerate bu mardi jotee doo xalaat dara lu dul Bantamba.
Dëgg la.
Waaw, loolu liggéey la. Liggéey la te du yow dong. Waaw, yow la ak ñi ngay liggéeyal. Caméraman yeeg, parce que au début dama daan def mel ni ku nekk télé, mel ni ku nekk ci rajo, naan ratatat ratatat, booy caméraman naan ay per ayo yu nag.
Ñoom Bruno.
Non, ba Bruno boobu ñëwagul. Babacar. Ah, ñoom xale Ibrahima Diané. Ah, ñoom xale yooyu ak ndeysaan sama boy ba yoroon lumière, waaye la nu mu tudd
Sa digganteeg Sidy Lamine, nit ñi xam ko.
Waaw, mu doonoon sama xarit, daan ma kaloo. Dama daan liggéey le 15 jot nañ ñi ñuy dem di wuti ah avance quinzaine. Man ma jubal bureau am ni ko: "Sidi, suñu kër dara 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 newu fa, maa ngi nii di ñibbi." Mu ne: "Xoolal lii rek." Xëcc bu sëggee rek nga xam ne waaw.
Mu ngi xool xaalis.
Bu sëggee xëcc droite bi, xëcc ni ah man kay géwël yii man mbayee nii jaaxal nan ma am. Bu koor ñëwee noonu. Mu doonoon nit koo xam ne daal vraiment man ak moom noonu la demee woon daal. Amuñu woon benn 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 problème. Mais xam nga liggéey nag loolu dafa bari ay secret. Waaw, et puis ànd boo gis tamit Yàlla day am fu mu ko yemale.
Dëgg la.
Bi ma fay jógee neexu ma, neexu ko. Bëggul ma dem, man bëgguma dem.
Lu tax nga dem?
Wax kay.
Lu tax nga dem, El Hadj Bécaye?
Waaw, Sidi bëggul dem, bëggul ma dem, man bëggumaa dem. Ñëw naa ba ci moom ni ko: "Sidi, man bëgguma dem, bàyyi ma may dem fee di def Bantamba rek bu mardi."
Nga ñëw liggéey si.
Après mu ñëw liggéey si benn émission la. Sidi ndee teg fii tànk, teg fee tànk, du mën a ne xam parce que moom it.
Concurrent la.
Ku robin ku ndóbin rey sa maam boo gisee ñuul daw. Waaw, moo ko ci dal parce que booba may mën a ndiir dem na.
Dem na, ñoom El Hadj Assane dem na.
Ah Kii dem na, may mën a ndiir dem na, trois pommes Mati trois pommes dem na 2S. May mun a dem RTS. Ñeneen ñi ñi ngi waaj a dem nànk nànk, ñi ngi dem RFM par nànk nànk. Bu ñu demee bu Boubacar dem. Mais yooyu yëpp taxul woon rajo bi daanu ah.
Ngeen continuer di liggéey.
Ah non, ñu bari ñun yaakaaroon na ñoo téye rajo bi, danoo dem, mais rajo bi continuer am doole bu mag. Mais après man tamit vraiment il fallait ma def expérience bi. Mënu ma ko woon Ah non, mënu ma woon.
Mënoo woon a toog fenn.
Expérience occasion la, te bu gis naa ni man lii mën naa koo defar. Lamb bi mën naa ci indi leneen lu bokkul ak lii ñii di def.
Boobu bëgg nga innover.
Bëgg naa innover. Te moom tamit, mais man tamit vraiment mënu ma woon a bañ a dem.
Waaw.
Nga dem nag 2STV ak El Hadj Ndiaye.
Ma dem 2STV ak El Hadj Ndiaye, waaw. El Hadj Ndiaye sax yóbbuwu ma 2S. Moustapha Diop moo ma fa yóbbu, moo ma woo quoi. Ma dem gis fa madame Ndiaye ak Amadou Baal, un grand de la télévision. Nekkoon boobu tudd 2S ah. Boobu RTS 2 la tudd.
Boobu nu mu tudd?
Man 2S dama faa ñëw, ñu def un mois, ñu tudd 2S.
Macha Allah.
Mais man 2S fa la ma fekk.
Kon yaay seen porte-bonheur.
RTS 2. Non, 2S moom sama Yàllaa ma booleeg ñoom. Yàllaa jubóole sunuy bagage. Comprendre nga? Man mënumaa jubóog ñu bari, Alaaj Njaay mënta jubóog ñu bari. Waaye man ak moom, Yàlla def na.
Ah, yow mën ngaa jubóog lu bari parce que da ngaa baax.
ñu mën a ànd quoi. Am na lu ma ko mën a muñal, am na lu ma mën a muñal. Te ñaar nag bu ñuy ànd, il faut que ku ci nekk nangu ni sa morom nangam la. Comprendre nga? Li bon rek mooy nekk ci bërëb yaakaar ne bu dul yow du baax.
Dëgg la.
Waaw, loolu comme homme politique yi ni ñuy faral di def. Maa baaxal affaire bi, bu dee naree ma transhumé. Non, du àdduna, du noonu. Àdduna du noonu.
Dëgg la.
Àdduna dafa am nu ñu koy jàppe daal. Alaaji nag, Yàlla def nu ñu juboo, famille am, sama famille, ñu juboo, ñu ànd, ñu liggéey.
El Hadj Bécaye ñëw, après ñu dégg ko 2S, après mu am FM Sénégal.
Waaw.
Ah.
Waaw, FM Sénégal tamit, c'est-à-dire man ba ma nekkee Walfadjri, dama daan ñaan si min mu ñaanal ma ndax ma am rajo. Pour te dire que man na buuma, man dara feesul sama bët. Waaw, man daal Yàlla bind nit ñi, ah. Et puis lu waay war a am, Yàlla dala koy jox. Ah, bi nit ñi di wut lépp, man rajo laa wut. Ah, ma ne naa wut rajo, ñu jël ci ay nit ñu ciy liggéey, ñuy jógo ko daanu. Tey mu neex, suba du neex, xam nga ci dara. Ah, ñenn ñi am fii ñu fi jóge dem ci yeneen télé, am ñu jóge fii nga dem, keneen dem, yaa jëkk a dem keneen. Mais c'est bien, eh, ci yokkute la bokk. Yow, man ba may jógee Walfadjri du damaa dem.
Nga ne maa njëkk a dem.
Yaa jëkk a dem. Wuyu ma fii, ba may jógee Walfadjri du dama faa jógee dem. But yokkute. Ah waa, ñeneen ñi it noonu la di. Des fois nga gis nit ku jóge ci benn rajo ñu koy mere, wala benn télé ñu koy mere.
Yow mere woo ma woon.
Non, xawoon naa la mere tuuti rek, tuuti. Waaw, parce que da ngay sama mbokk te di sama xarit.
Wallaay Asim.
Et puis nga bokk ci kër gi. Mais Yàlla fa la ko yemale woon.
Yemale wu ko ba tey nag, yaa sama nit nga.
Non, ba léegi ab bu mu ngi nii toog di waxtaan nii ci loolu moo lay wan ni man teniruma ci yooyu.
Wallaay Azim Mbaye.
Am na ñoo xam ne nag boo jógee ci ñoom dañ lay mere, di dof dof lu noonu, mel ni ñoo la moom.
Di def yëfu dof.
Waaw, mel ni ñoo la moom. Ñu nu fuuyee.
Waaw, dëgg.
Am na ñu ko moom.
Ndeysaan. Démocratie.
Lu xam nga loolu la ma Sidy Lamine Niasse neexee. Sidi Lamine Niass am na problème ak Reine Marie Faye. Problème bu grave, ma gis Reine Marie convoqué les droits de l'homme là, les droits de l'hommiste. Alioune Tine mii ci la bokkoon ak xaw ma ñen, ñu ñëw ba biir Walfadjri di fa def réunion. Ci biir kër Walfadjri, ci biir rajo Walfadjri, kër Sidy Lamine Niasse. Sidi Lamine seetaan la, ñu jël jox leen antenne bi, ñu wax seen xalaat. Sidi Lamine toog bureau, croiser les bras.
Di leen seetaan.
Xam nga loolu grandeur boobu. Demal ci télé yi.
Di ko fa def.
Demal ci télé yi yëpp feeñ fii, nga dem fa ni patron bi ngay wax dara. Ci saa si lan lay génne sa émission, dañ koy couper. Yow journaliste ba la convoqué, dañ koy dàq.
Waaw, loolu am na.
Télé yi nga xam ne boo fa waxee dara lu neexul patron ba, ñu dàq la. Waxuma la nag nga indi nit ci téléem, ci rajoom, nga koy revendiquer, di ko xas. Sidi Lamine dong moo nangu woon loolu. Waaw.